Mimi Touré dafa mel ni daal pare na ngir jébbal taas di Thierno Alassane Sall ab citation ngir daal wax jim ko waxal. Wax ja nag defe naa ci premier jour koor ga la ma ngi ko waxee woon ca Sen TV. Su ma juumul, Alaaji Moodu, amoo élément bi de? Ah voilà, d'accord, c'est bon. Léegi nag Assane, Mimi nee na amul benn mètre carré boo xam ni ci diiru 10 at yi ànd ak Macky Sall am na ko ci nguur gi, amu ko. Suñ ko amee nañ ko génne. Beneen benn mooy amul benn dërëm boo xam ne mën nañ koo génne ni jël na ko ci nguuru Macky ci diiru lu mu ànd ak moom. Mu ni nag li ko taas waxal daal, su ñemee na ñëw ñu jàkkaarloo ji ca tribunal mu indi lay.
Waaw, am na solo soxi bu ajaratu Mimi Touré, ñu ngi koy ñaanal jàmm te di ko siyaare, di ko balu àq si koor gi te di ko baal àq. Li mu wax nag, bu fekkee ni tey jii dem nga bay woote ne bu ñemee na ñëw, daa war a wax bu ñemee na ñëw ñu dem si plateau bi ñu débat ma ak moom, moom ak Thierno. Dafa war a wax Thierno bu ñëwee ñu na ñëw, bu ñemee na ñëw ñu débattre.
Mais Thierno da koo tuumaal, Assane.
Non, tuumaalu ko.
Ah, du tuuma.
Non, Thierno day politique, ab politicien la nekk si penc mi. Moom Mimi Touré mi bët bu set mi ngi yëkkati ay tuuma di ko teg si.
Est-ce que tuuma la?
Waaw.
Yow yaa ko jàppee tuuma.
Non, ay tuuma la. Loo indiwu preuve lu ni tuuma la.
Yow Laaj nga ko preuve?
am na loo xamante ni mënoo ko indi. Nga ni non, du ma ko laaj preuve, mais mi ngi yëkkati ay kàddu di ko wax ñu ne, di ko wax Macky Sall, di ko wax ana bërki démb la ko fi wax Mansour Faye, ba Mansour Faye yónnee ko citation.
Après fu mujj?
Ah.
Fu mujj?
Fu mujj?
Waaw, est-ce que tribunal da koo daan? Daanu ko de.
Comme daan.
Damay ndax da koo daan?
Ah voilà, bu amoon ay Non, bu amoon ay preuve yar sa war a am, tribunal dana woo Mansour Faye, mais tribunal xam ne lii du si woo Mansour Faye.
Non, bu fekkoon tuuma la, tribunal da koy daan. Waaw, moo tax man la bu fekkoon ni da koo tuumaal te amu ci preuve, tribunal day daan Mimi Touré.
Ma ni am na loo xamante ni boo ko tey jii yow sooy ba am na yoo xam ne boo ma pelante woon yóbbu ko, am na yoo xam ne mën nañu laa woo diglu la ba pare ñun la sooy bi daal day font rek. Dañ koy lem roof ko fenn.
Ok.
Mais demal, xam ne ni lii du sa maam, amoo xibaar yi nga war a dajale pour def ko, amoo ko yi nga war a dajale pour ab politicien nag am na droit attaquer moroomu politicien, am na droit yëkkati ay kàddu yan ko te kii nga xam ne mooy Thierno, li mu wax nii bu yàggut journaliste yi wax nañ ko, moom Moussa Diop mii ni Mimi Touré mii di wax dañ ko épinglé. Bi mu ko waxee mi ngi si penc mi, Mimi Touré dafa génn weddi ko ne kenn épinglé wu ma. Mais bu fekkee Thierno waxaat na ko, xam nga génn na weddi na.
Waaw.
Weddi na ba pare ne bu ñemee na dem dindi mbalaanum kiir laayam, moom mbalaanum kiir laayam mu kenn mënu koo dindi. Dafa war na dem moom def pelentem ne Thiel jàpp boppam. Bu yoon xamee ni lii Mimi lii jar na dindi mbalaanum kiir laay, yoon mooy bind El Malick ni ko dindi leen mam Thierno mu ñëw. Mais du ni Thierno demal nga dindi ji, demal nga dindi ji rek. Ba mu ne ko demal nga dindi ji rek la xam ne moom fi mu ne nii li Thierno wax politique, dañuy politique ñoom ñaar. Mais na ko woo si débat ñoom ñaar, ñu éviter leen ñu débat ñoom ñaar, Mimi Touré ak Thierno Alassane Sall, ñu débattre si réew mi, débattre si tolluwaayu réew mi, waaye ñu débattre si épinglé yi ak ñii nga xam ne ñu ngi leen di woolu ak ñi ñu jàpp ak liñ leen di jiiñ. Ñu débattre bu neex la te ñu ngi koy sàkku di wax ne nañ si taxaw ñoom ñaar, ab télé éviter leen si koor gi. Joxe hélas.
Waaw, mais am na loo romb ci biir. Mimi yemul ca lool rek, nee na ci 10 at yi amul mètre carré bu ñu mën a génn boo xam ne am na ko ci nguuru Macky, amul benn dërëm boo xam ne mën nañu lii ci nguuru Macky la ko jëlee.
Waaw, Mimi Touré am na teraanga bu nit di am si nguur, am na ko, am nay kër, am na lépp. Mais nag li mu waxee amuma ko si Macky Sall, maam day wax ne mayuñu ko ko. Wala day wax ne luubalut, waaye am na kër.
Waaw, looloo tax ma Waaw, luubal kay moo tax may wax.
Waaw, waaye am na.
Assane, waxuma la ni amul kër de. Dama ne la luubal.
Dafa war a leeral, dafa war a wax ne luubalu ma lekk.
Mais yow xam nga li ma la jox question.
Non, xam naa ko, moom dafa war a wax ne musuma luubal dara, mais bu ne ëmm ma ci mètre carré, dañ koy génneel mètre carré yi.
Assane, luubal laa la wax.
Ah.
Luubal kay yow tax damay
Waaw, warta wax ni nguur gi ëm ma si mètre carré.
Waa léegi Waa léegi nag
Moom xam na ne nguur gi am na si mètre carré.
Waa léegi luubal googu nag moo tax ma ne su fekkee ni tey dafa xëy mu ni luubaluma.
Waaw, luubalut moom dañ ko koy nangul, man de nangul naa ni.
Waaye boo ko nangulee nag, Cerno ni ko dañ ni ko nag da ngaa dañ laa épinglé ci ay nangam.
Waaw.
Mais est-ce que du ne ko kaay
Loolu Thierno wax si penc mi lañ ko gis.
Ci penc mi?
Waaw, penc mi lañ wax ni dañ koy épinglé, ñun ñëpp ñu dégg ko.
Waaw, penc mi ay
Moom mu génn weddi ni kenn épinglé wu ma. Léegi Thierno am na droit ni ko dañ laa épinglé. Léegi nag na ñëw ni ko Thierno kaay, Thierno toog, mu toog, Thierno ni ko indi dossier yi, mu génn teg ñu débattas ñun Sénégal yi mën a xam li xew. Mais saar kii suufe yi, wax dëgg Yàlla, yoon nag amul seen jot.
Kan yu suufee?
Seen wax ji suufe yi yoon amul si jot.
Lii wax ji suufee.
Wax ji suufe la kay, wax ji suufe la, doo dégg yoon wax ci. Wallaay yoon du si wax.
Assane, mbetteel mën naa am de.
Du am. Ñaar ñoom ñaar ñii yoon du si am. Boo déggee communication Mimi la nga xam ni Mimi ñimiwut a dem si yoon naan day keppe, day plainte kii.
Boo déggee ni mu waxee, nga xam communication, nga xam ne kii xalaatut a dem naan day plainte Moussa Diop.
D'accord.
Jox hélas.
Njogu fa mbaxana doone benn de la ko Mimi di woo ngir lim teg ci deram ñu leeral ko. Alaaj sa bërit gi am na foo jëm de. Léegi nag gannaaw bi loolu daal nee na ko bu fekkee ñemee nga nañu dem ci yoon, waaye tegaat na yeneen ci biir. Mooy du mètre carré buñ mën a génne ci lu ma luubal wala dërëm ci nguuru Macky Sall.
Assane de sànq daf fee wax kii wax ju suufe ji mu wax.
Waaw.
Ak xalaat bu gàtt.
Waaw.
Waaye dafa mel ni dafa ronu xalaat ba moom mi ngi ci suufu xalaat bu gàtt.
Hélas.
Assane par exemple Personnage yi ñooy yéegal xalaatam, personnage yi ñooy wàcc xalaatam.
Xalaatu Moussa Diakhaté.
Assane léegi toppatoon xalaat yi de moom léegi personnage ban mooy wax, kii wax kan la.
Day joué.
Waaw laa léegi nag ci la xalaat yi di yéege ko wàcc moom.
Kon xalaatu Moussa bi Assane ci suuf.
Waaw.
Léegi nii nii.
Moom la Moussa waxoon moo gën a kawe li Assane wax.
Ah bon?
Waaw.
Ak li ngeen ko wan lépp.
Waaw. Doon Assane ci suufu Moussa.
Waaw, mais léegi démontré, léegi waxal.
Waaw, xam nga Assane dafa fekk ay nit ñu maanaam ku ñu tuumaal. Comprendre nga? Mu ne ki ko tuumaal jarul muy dem ci yoon, nañ dem débat.
Waaw.
Waaw, loolu la wax.
Nañ dem ca débat ya, bu ko defee léegi.
Ñu xam.
Loolu mooy wax ci nañ dem débat. Xam nga Thierno Alassane Sall waxal Mimi Touré bokkut ak Assane Mesere waxal Mimi Touré. Assane, li Mimi Touré wax Thierno, bu doon yow du ko def. Peut-être bu doon keneen, am na ñoo xam ne bu doon ñoom la du leen sax tudd. Mais Thierno lii mu def nii, maanaam mi ngi mel ni rek ba mu yëkkatee wax ja nga xamante ni moom la waxoon ca kii ba ni mu war a ngee woon waxi kii, maanaam jël waxi mbedd mi rek waxal ko nit, boo ko waxee dootul doonati léegi yow waxu nit ñi, dootuñu ko jàppee ne waxu mbedd rek ngay jël. Mais parce que ñi koy fa nga koy waxee, nit ñi dañoo jàpp ni da nga am ay preuve ci li ngay wax. Da nga cee teg fu wóor. Comprendre nga? Xam nga pareen saa yi nga dégg nit di wax dara, wax ji mën na bañ a def dara, mais am na koo xam ne bu waxee wax ji rek laa nga commencé nag considérer wax ji. Léegi nag da nga war a xam yow fan nga toll, yaay kan, fan nga nekk, ndax ci ñiy wax ñuy laam-laamee wala ñi nga xamante ni bu ñu waxee wax ji mën na toll fenn fi. Moo taxit nit ñi dañuy répliquer wu, dañuy bu boobaa nag Mimi day am pour song la. Léegi nag Mimi nag bi mu li mu wax Thierno sooy bu boo seetee maanaam léegi Thierno fi mu toll ni Mimi dugal na ko ci benn kii.
Waaw.
Bu fekkente ni li ngay woote mi ngi ci yow te nga dëggal sa bopp, am nga preuve ci li nga ma wax, dindil sa
la ko far Mbalaanu kiir laay.
Mbalaanu kiir laay, ñëw ñu dem ci yoon. Léegi Thierno su bañee mooy Mimi am na dëgg. Su demee ci yoon nag ñu xool ba xam. Léegi nag ban jéego, en tout cas Mimi teg na jéego boo xam ni nit ñi ñi ngi xool, dinañ xool ndax Thierno moom ci jëmmi boppam. Parce que tamit waroo ñëw tuumaal jigéen ñi fii ci kii, waxal leen loo xamante ni bii demeewut noonu ba noppi làqatu ci mbalaanu kiilaay.
Wax nga dëgg de.
Loolu Thierno war na ëpp loolu. Warta làqatu ci mbalaanu kiiraay pour di wax lu ko neex.
Wax nga dëgg de.
Léegi Mimi foofu la ko dugal, ci mbirum ay honneur la ko dugal fi mu toll noonu. Léegi nag ndax Thierno fi la ñuy xoolee carrément nag kan mooy Thierno.
Mais saa neen ay politiciens lañ ñoom ñaar ñëpp.
Waaw, mais xam nga, mais même bu dee ay politiciens, mais bu dee da doon politique, maanaam Mimi dugal na coup boo xamante ni bii bu garaaw la actuellement.
Mooy kaay.
Parce que bu fekkee ne Thierno dafa daw loolu, léegi ban image lay amaat ci kanamu nit ñi? Nan la ko nit ñi di xoolee? C'est parce que kon léegi mi ngi wax, mais ndekete dafa làqatu ci mbalaanu kiiraay moo ko permettre muy wax yenn wax Mimi nag dana ko dindil mbalaanu kiiraay.
ko neex waaye.
Léegi nag moom bu fekkee ne dafa yor ay kii, moom moo def war a def déclaration ne damay dindi, dañuy dindi sama mbalaanu kiiraay, damay dem wuy ji Mimi pour wan ko ne ko li ma ko waxal dëgg la. Du dëgg. Loolu nag Assane nag mbir mu kii la, mbir mu am solo la.
Waaw.
Parce que Mimi fi mu toll nii Dox na ci kawam. Léegi nag ndax Thierno day reculer génn saako yi?
Thierno tibb suuf nga naan. Thierno day tibb suuf taxaw.
Waaw, ndax day reculer tibb saako génn saako yi.
Tibb suuf taxaw lay def jàkkaarloo moom.
Voilà, loolu la Mimi bëgg. Léegi nag bu tibbee suuf rek, bu boobaa Sénégalais yi kontaan.
Baax na.
Waaw, moom na wax tuumaal na ko.
Te Mimi moom it amul benn pouvoir bu ko mën a may yoon teggil ko laalil ko mbalaan mi.
Ah, loolu xam mais en tout cas
fi mu toll nii terrain boobu àggut ci terrain.
Fi mu toll nii Fi mu toll nii kay
sax. ci politique la ne.
Fi mu toll nii moom, ah, fi mu toll nii moom Mimi moom def na lim def na loo xamante ni bii tey ñaara ne bu Cerno bañee ñu àtte kii, bu fekkee ne dem nañ pour Cerno tamit daal di nangu, bu boobaa tamit léegi ñaar yëpp baax na ci moom.
Day politique.
Waaw, léegi nag Cerno la ñuy xool nag ndax dana def loolu.
Du def loolu.
Waaw, parce que tamit man de attention, bu fekkee ne man tuumaal naa lenn Assane mii, waxal ko dara, Assane wax ma lii, ma xool am ay preuve, danaa dem. Bu ma amut ay preuve tamit dinaa am grandeur daal di ne ah, man de lii ak lii daa dee jéggulu.
Bu preuve yi complété. Bu preuve yi complété wut na, mën naa am preuve te du complété de.
Fii du ngeen fi déggoo Assane ci boppam man ni muy mbankaane Mimi.
Nee na preuve yi bu ko complété wut, ah, da bu koy génn ñu déggoo ko, nee na bu preuve yi complété wut, lu ko loo ciy wax comme que preuve yi complété wut ngay wax. En tout cas daal.
Macha Allah.